Na kóoni mooy ku tëdd ci lalu deewam, mu wóor ko ni buy jugee ci lal bi ci sëg ya la jëm. Loolay làkk dem na kóoni. Garab gu ngeen yaakaar ni su ngeen ko indee mu faju, bu ngeen ko indee day gën a gaawal deewam. Daal ni wure wa dem na këng mooy bu ruugee tàkkaxlikook yàpp yaram, ñi la bëgg ak ñi la bañ a bokk ci jenn wax daje ci na génn kër gi dem ci sëg yi képp la ñuy wax néew ngay tudd. Bàgg war na mbaam mooy ku ñu sànge 7 mètre percal teg ko ci jaag jëm ak moom ca sëg ya, mu dëddu këram. Loolooy bàgg war na mbaam. Waxi mag dem na ndañ taali mooy bu ñu gasee ba maasale ba suul néew bi, ku nekk faxas say loxo wut loo raxasoo te dem ñibbi. Loolu mooy waxi mag dem na ndañ taali. Lu waaye doon jaay léegi mu lamb, bu ñëpp nee wërëñ fanaan yi seen kër, nga fanaan ci bàmmeel sa première guddi. Loo fa fekkoon ci lu baax, loo jëfoon ci lu baax fekk ko fa, loo jëf ci safaan fekk ko fa. Loolu mat naa bàyyi xel. Te àdduna du dara. Dañ bay jaxate nee na àdduna yow waxal ak say far yu dof yi la nopp, xamal ni man mi la fir daw see di ndaw si ma nopp. Mboolem ko lay nopp xamul bon bon ji làmb ci yow. Ku xam sa bon bon yi daal lay def ni médd mu nëb. Koo mës ni yëkkat mu jëm kaw yaa ko sànni mu rot. Koo mës ni jàpp sa yëf yi yaa ko xëy ni këlëb. Yàlla xarab na la ak mboolem ku lay mayu gët. Sa lor ji yàlla nañu moy faaw ak li ngay safu rab. Man dëddu naa la, ndegam yow mii dangaa bëgg a kaf, demal kaf ak gaaya lay woo koy kolaas ak a dab. Ngir xam naa ni koo diggee it faaw mujj ko wor. Moo tax ma njëkk laa wor, soo yeboo nga xarab. Merloo nga, bégloo nga, tiitloo, jàquloo, toroxal, teral, bonal, woyofal, diisal, sa ndab li du ndab.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay. Sëñ Ablaye Diop Bichri.